Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ñu ñëwaat ci bëre simple bi, bëre simple ku ci man?
Bëri simple bi, ku ci mën mooy lan?
Ku man ci yéen ñi bëre simple bi, kan moo man ci yéen?
Man.
Yaa man Zambala?
Fuuf.
Yaa man Reug Reug?
Fuuf.
Mais sa waay néew neex nga de.
Non, li nga posé moo dul question rek.
Ah, ni mu nekkee question sax dafa.
Non, li nga.
Lan moo tax ñu ne moom mooy buuru lamb simple bi ngeen koy seetaan?
Waaw, non, attends, maanaam li nga posé du question man.
Question na mu nekkee question ëpp na.
Xaaral ma ñëw, ku mën ci làmb ji. Non.
Bëre simple ku ci man?
Waaw, bëri simple ku ci mën. Moom dafay def lu kenn defu Reug Reug. C'est le meilleur des meilleurs. Li Yékini defoon, mbër du ko defati.
Ah mais nga honnête rek, bu ma nee la ku man ci bëre simple nga ne ma moo fi.
Waaw, mais ma ñëw tamit, man honnête, man sportif laa. Je suis droit bi ñu lay def. Dama ne Reug Reug, li fi Yékini def, moom li mu fi def kenn def ko fi. Li fi Reug Reug def kenn def ko fi, n'est-ce pas? Te nga jël samedi dimanche lundi samedi dimanche def ko ay at. C'est le meilleur, nit doo soxor, n'est-ce pas? Yàlla na ko jig, Yàlla defal ko jàmm. Li fi Yékini def mbër du ko fi def.
Mais loolu ba kañ tamit? Est-ce que da ngeen di seetaan loolu? Parce que tamit ay moromam ngeen, ay naataangoo ngeen.
Mais ku fi wàcc fii làmb ji, xanaa nga bàyyi dem, mais boo neex la ba benn moment force gars yi dina lay tëral comme ni nga doon tëralee, dina lay tëralee.
Moussa moo ngi ci luy tëral Reug Reug, tëral ay morom.
Waaw, non, man si li ma nekk maa ngi ci li ma war a nekk. Du pour vision benn mbër nekk, non, damay nekk ñëw damay compétir. Ku lu taxaw sama kanam damay gëm ne man maa lay dama lay tëral ba keroog may gis leneen.
Goo ma ne yaa ngi bàyyi xel Cheikh Pouy ci boo tasee ak moom mbapat. Cheikh Pouy la tudd ah. Gëm ma ne yaa ngi koy bàyyi xel, gëm ma ne yaa ngi bàyyi xel yeneen booy yi nga xamante ne ñooy tase foofu. Mais tey soo duggee ci mbapat, gis fa Franc, gis fa Reug Reug, gis fa Zambala, gis fa Libidor ak Sele Mele, di nga xoolaat ni ngay bëree.
Waaw, mais xam nga ñun ñun nekkul tere mos a compétir. Man balaa maa am lu ma neex dëgg, man mu dugg làmb fekk ponk yëpp daje, ponk yëpp ñëw, ñëpp ñëw taxaw daje, ambiance bi neex, amateur yi kontaan, bëre bi neex. Boo ko jëlee lu ñuy wax gaynde nga. Loolu laa bëgg man ci làmb.
Saison 2019 2020 bi da ngaa bëgg a wane sa bopp bu baax ci mbapat bi, wane ko sa bopp ci lutte avec frappe.
Waaw, ci lépp ñun ay xale la ñuy compétir, ndigal la ñuy xaar, ñu defal ñu def, bàyyi ñu bàyyi, ndigal la ñuy xaar. Man xam lu ma xam lu ma am mooy xëy ñu këpp këppal ma, ma dugg sangu, jardu sama sac, ànd sama course dem liggéey, ñëwaat lekk, tëdd nelaw. Dimanche lundi da ngay dem bëri ji, ma ne ok am problème. Suba da ngay voyage, ok am problème. Loolu laa am suma àdduna.
Am na sax ñu jàpp ni da ngeen di complexe Reug Reug moo tax mu leen di daan, parce que général Malika dafa bëre ci kawam, bëre loo ko daan ko. Ñu gis ni yéen su ngeen di bëre ak moom da ngeen koy bàyyi moom muy diriger combat yi, yéen déglu rek ngeen di def ba keroog mu leen di daan.
Reug Reug benn làmb lañ mos a bëre bu yomb, mu ñu bëre Foundiougne, dañu bëre bu yomb, mais suñu làmb yëpp ñu bëre combat yu metti, mais suñu borom mooy maye ndam. Ba mu duggee Fatick keroog di booy bi di ko daan, booy bi di ko mbot. Booy ku ko yeewoon si ay nelaw ne ko di nga daanoo Reug Reug du ko gëm. Mais si bésu daanu bu ñëwee boo waree juum daanu, mbindeef mënu si dara, da ngay song sax rëpp tëdd ñaret.
Mais tamit ci combat yi passé dañ cee war a tirer leçon. Erreur bi laa def, beneen yoon du ma ko def. Nii la ma daane, beneen yoon lii moom dootuma ci daan ci àdduna.
Waaw, non, si loolu mooy làmb la. Boo déggee ñu ne mbapat moo tax mu baax, maanaam da boo ñëwee dugg làmb tey di nga jël làmb sax xam ne tey yow am lii manqué na la, te fekk yaa jël làmb ji. Mais boo toogee see coach, jël nga làmb ji kat, mais lii manqué na la, da ngay dem nga travailler loolu, fàtt tur boobu. Nga ñëwaat beneen làmb nga jël ko comme nga ñaax ko jël, ñu xoolaat xam ne lii manqué na la, nga fàtt tur boobu, na ngay def ba beneen de. Loolu kese la.
Zambala, ñaata yoon ngeen bëri mbapat?
Dama laa beneen yoon lañ bëri mbapat de.
Fan?
Kaolack.
Ku daanoon?
Man.
Mbapat léegi ni ko laaj.
Waaw, jël bu rëy sax, macha Allah.
Mais mbapat moom moo ko jël de, bu dul bu dee bi ma fekk.
Yii moom boobu 5 millions.
Ngay gaañu ci sa loxo.
5 millions yi la jël. Mais après ñëwaat nañ Kaolack. Après.
Nga daan ko.
Waaw.
Kii Sele Mele, ñaata yoon ngeen bëri?
Sele, est-ce que mos naa compter ñu bëri sax? Waaw, defe naa Sele ordinateur laa gën a bëri lu ma bëri si mbëri de. Waaw.
Yaa ngi moom ko ëpp lu mu daan?
Non, Sele maa ëpp lu ma daan, mais moom am na yu ma génne par avertissement, benn yoon la ma daan. Moom dama daan jël benn yoon, sama bopp moo samp. Mais à part ça lépp avertissement la may génne quoi. Waaw.
Te si àll bi lay nekk.
Ci àll bi lay nekk. Dakar moom bu fi nekkee nga ne ko fii maa ko moom.
Non, c'est xam avertissement àll bi Dakar ak fii bokkul. Xam nga fii moom boo doxee ñetti pas, ñeenti pas rek avertir nañ la. Te si àll bi moom mun na bañ a bëri def ay jeux sax wala nga dàq ko, xam nga. Ngeen bëri ba temps bi jeex ñu ci loxoom te kenn du avertir kenn. Comprendre nga? Moo tax àll bi tam war nañ seet seen règlement comme fii quoi.
Ordinateur.
Ordi tam, ordi li ñu bëri, est-ce que mën naa compter sax? Ordi li ñu bëri bëri na de.
Non, mënoo compter nag. Reug Reug bu la daanoon 15 fois sax da koy xam. Xam nga li nga ko daan, xam nga lim la.
Waaw, xam nga tax man du ma genre mbër yooyu, am genre mbër yooyu, mais ordi daan na ma ñaar ak ay avertissement. Daan na ma ñaar ak ay avertissement, ñett xaw ma ñaar avertissement la ma génnee ak ñaar, waaw.
Yow ñaata yoon nga ko daan?
Man est daan ma ay trois xaw ma quatre fois yooyu ak ñaari avertissement.
Kon li ngeen bëri bari na.
Non, bëri ordi moom laa gën a ëpp lu ma bëree si mbëri moom.
Mamadou Ndiaye bëri ngeen.
Mamadou Ndiaye bëri nañ, waaw. Moo waaw, bëri nañ moom, bëri na moom koy. Maa bëri nañ ay trois fois.
Moom sax nee na moom mosulaa daan daal.
Mamadi maa sama waay la, waaw, moom wax dëgg yàlla moom, waaw.
Franc sa bête noire.
Non, Franc kay du sama bête noire, sama copain.
Bête noire la kay.
Non, Franc moo loolu, Franc si bëriñu ay quatre fois, cinq fois yi.
Mas nga ko daan est-ce que?
Waaw.
Kan ban saison?
Daa xam nga li ñu ko laa ma ñu tegoon passé. Waaw, foo wax njëkkee daan.
Ok, yow kan nga gën a sonal ci bëri simple?
Non, man bëri na ay mbër yi may daan ay sept ak ay quatre ak ay huit de.
Kon am nga ñoo nen.
Ah, affaire yi nenati la di.
Am na ñu la nen, kan ak kan la nen?
Non, man. Rek daal.
Ñen ñoo jël sa fit.
Rek daal moo ma nelu.
Jël sa fit.
Non, maanaam doo dégg nelu, maanaam moom mooy kese moo ma daan. Moo ma daan, waaw, te daanu ma ko quoi. Waaw, mais nga ñëpp daal ku ma daan daan naa la. Waaw, vraiment.
Bébé Diène mas ngeen a bëre?
Non.
Wala doo leen bëre yéen ñaar?
Non, go, non, man moom wax dëgg yàlla moom buy jël sama boy la.
Bu ngeen combiné gars yi dañ leen aj.
Luy commune.
Bu ngeen fi tasee bu ñu leen.
Man moom pour être franc moom làmb moom aw ma ku may ci làmb. Pam Ndoye sax bu ñu dee dañuy bëre. Pam Ndoye bu ñu dee mbapat dañuy reyante.
Loolu moom boo ko waxee sax da ngay wax nii rek pour sëlam waa CNG.
Pam Ndoye moo la gën a xam ni ak Gris 2 bu ñu tegoon ci mbapat dañuy reyante.
Loolu mënta nekk.
Pam Ndoye ak Gris 2 laa de.
Gris 2 kay mbapatal.
No, na wàcc nag.
Wala da ngaa bëgg mu wàcc ren?
Na bëgg mu wàcc, na ñëw.
Parce que moom dañu woon day wàcc combat mag Reug Reug bi mu taxawee dana da koy fekk ci mbapat bi daan ko soo koy daan ci arène bi, mais gis ñu ko.
Non, na wàcc. Fis ñëwal.
Loolu nga koy digal.
Ah waaw, fa mu ñëw kay. Waaw, fa mu ñëw.
Làmb ji, yan combat nga gën a bëgg mu taxaw ci saison bi ñu nekk nii?
Ku may ma gën a bëgg mu taxaw. Ama Baldé Modou Lô de, gars yi ñu ngi koy coow. Làmb gu neex la de. Forza Reug Reug. Làmb ju ma bëgg la. Balla Gaye Boy Niang wala Balla Gaye Gris Bordeaux. Balla Gaye Gris Bordeaux laa gën a bëgg ci nag.
Balla Gaye Gris, lu tax nga bëgg ko?
Non, dama ko bëgg rek, la dafay neex rek.
Wala ngem ba nga ko ngemoon nga foog ne bii baa da ngay yokk ngemb.
Non moom.
Di bëre ak Balla Gaye ni ko kaay ñu ngemb la, ngemb boo xam ne du ci mën a jàpp. Bii baa de bu mattee ci ngemb bi sax moom du baax.
Non, du demee noonu sax. Du demee noonu de.
Bëgg nga combat boobu daal.
Waaw, bëgg naa ko waaw trop, wala Gris Bordeaux Ama Baldé. Gris Bordeaux Balla Gaye, bëgg naa combat yi trop quoi.
Ok, léegi lan ngay tàggatoo?
Waaw, mais tàggatoo bi mooy sant yàlla rek. Sant ñëpp, di gërëm suma président équipe Abbas Ndoye, di nuyu waa kilifa yu nekk Fass yëpp. Waaw, dina xamal ne carrément kat maa ngi jub si combat. Di leen ñaan, di leen taal loxo, ñaanal sama combat ma jëm nii man ak Libidor, yàlla def ma si ndam bu baax. Di nuyu suma papa yi nekk 50, xam nga, di nuyu waa Kayar, di leen jaale suma papa Ñaasa, yàlla xaare ko àjjana. Xam nga, di nuyu suma papa Tafa bu baax, di ko ñaanal yàlla wér ak wér mu yàgg fi lool, ak suma mama Jaraaf ak waa kër gi yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm suma famille, suma yaay bu baax, suma papa ñu yàgg fi lool, di gërëm suma grand frère yi ak suma rakk yi yëpp. Xam nga, di nuyu suma mbokk yi nag waa Njaafat, di la wax ne am ngeen combat. Waaw, te combat bi daf ma ñor trop. Waaw, waa Njaafat séeréer, Njaafat Escale, Njaafat Beyrut, Njaafat Soose ak 75 villages yu wër yëpp. Di sant waa Mbunde, waa Caalaan, waa Ñooro Jonwaar. Xam nga, di nuyu waa Ndar bu baax, waa Medina yi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi. Def na combat bi dama bëgg si kàttanu yàlla 9 heures 10 heures fekk ñu saat.
Jax woote na dimanche de. Dimanche 2 millions 500.
Non, man ndigal lay xaar, man amoo du may kii.
Doo waaj.
Nan?
Doo waaj, doo waaj.
Waaj mooy lan?
Waaj pour dem waaj.
Luy waaj?
Lay bàyyi rek nga dem. Doo waajal.
Non, yooyu xaw luy waaj.
Waajal, waajal pour dem dimanche.
Non, man ndigal laay xaar.
Ndigal ngay dem.
Ndigal laay xaar kay, man kay si ndigal laay tënk. Bu ñu mënoon tey léegi léegi dama làmb léegi léegi nii oto bi gaare léegi ma dem.
Bég naa ci yow.
Waaw, mais dafa nànk nag, dafa nànk. Bu soxla soxla affaire dañoo am combat, foog ñu woo gars yi ñu jàpp si. Waaw, xam nga rek soo mbokk séeréer yi, waa Ndar yi nag surtout, nañu jàpp si combat bu baax. Yàlla dafa ngeen dem lu rëy. Di gërëm ki nga xamante ni mooy Baye Abdou ñing su ma jaay gërëm, maa ngay sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu ñi nga xamante ne mooy waa Kaado, di gërëm waa Guddeem bu baax, waa Sokone, di gërëm suma mbokk séeréer fépp fu séeréer nekk rek, waa Joal yi, maa ngi sant bu baax di leen gërëm, di wax ñoo jàpp moom si combat bi, yàlla dafa ma si ndam lu rëy. Di leen nuyu nag yéen waa Lutte TV quoi, waa Lutte TV. Waaye nag lamb ji mënuma continuer te booy ñëw stade des fois del gaaw sa bagage yi, ndax Babacar xaw na laa rey.
Damaa jekku ci galaaj, damaa jekku ci galaaj.
Ndax dala jekk Babacar, dala jekk, gis naa loolu.
Final bi awma ko.
Non, mënoo ko am parce que Babacar dala téye. Mais waaw, dina ñaanal jàmm yi ñëpp nag quoi, vraiment di nuyu waa écurie Fass yëpp, di nuyu waa écurie Fass yëpp, suma entraîneur yi, Père Seck, Père Ibrahima Mbaye, Guèye Camara, Père Abdou Guèye Socé, xam nga Père Guèye Camara. Di gërëm suma coach nag, le grand Joseph Diouf, maa ngi sant ba di gërëm parce que xam nga rek kilifa moom bu lay jàppale, xam ne kilifa lay jàppale. Te gis naa ko taxaw bu baax coach, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ku ma limu nag damaa juum quoi, wax dëgg yàlla bu ma sax lim, mais képp kon dafa naan jàppale suma combat, maa lay ñaan nga ñëw taxaw ma si combat bi ni ko raw, ma génn si jàmm salaam. Sant waa Fass, waa Paka Lambaay, suma mbokk bool bool yi nañ ñëw bu baax, ak waa Casamance. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.